Moom mooy Amaneex ak li nga xam ne moom mooy la dernière journée du CLAF bi nga xam ne ren la débuté waat. Donc mu nekk journée boo xam ne journée bu nar a exceptionnelle, parce que Niang bu Ndaw ak Amaneex nag, yaakaar naa tey la défaite est interdite tant pour Amaneex mais surtout pour Niang bu Ndaw, parce que Niang bu Ndaw ki muy bëreel, c'est un roublard, c'est un rusé, c'est un lutteur boo xam ne vraiment munoo ko qualifier tellement il est rapide, il est vivace. Donc combat la boo xam ne daal séntu nañ ci combat bu neex. Gis nga public bi, naaj bi moo tàng nag tey, il fait très très chaud. On est au été, mois été lañ nekk, on est au mois de juin, moo tax public bi mu ngi ñëw ndànk-ndànk. Dañuy xaar ker gi sedd tuuti pour ñu ñëw. Les combats vont débuter à 16h30. Léegi may nañ ñu rallonge 30 minutes, au lieu de 16h c'est à 16h30 pour permettre naaj bi gën a mun a dem, nit ñi mun a bëre dans ci jàmm ak salaam, parce que léegi arrêt cardiaque yi dafa bëri.
Dafa bari.
Donc lii c'est une très bonne chose. Ndeye Coumba, nuyu naa la, ziar naa la, ma jox la la parole en tant que dame.
Exactement. Waaye.
Bala El Amine di la siif.
Merci Iba. Waaye moom day siif moom. Donc maa ngi leen nuyu Iba, di nuyu ki nga xam ne mooy Al Amine, nuyu Père Mbow. Comme ni nga ko waxee, lamb ku ne doxul ak dafa fekk xëy na intéressé wu la.
Waaw.
Mais vraiment li ñu koy rafetlu bu baax a baax. C'est vrai que métti na par rapport ak li nga xam ne mooy nouvelle formule bi. Xam nga lamb dañu ko war a commencé à 16h bu mu jeex au plus tard à 19h. Mais ba léegi promoteurs yi ñu ngi boole leen neex ak leen naqari.
Waaw.
Néanmoins di tëgg pour li nga xam ne moom mooy amateurs yi, pour li nga xam ne aussi pour mbër yi, ndax mbër lii mooy seen liggéey, lii mooy seen gagne-pain. Donc lii c'est une bonne chose avec toutes les difficultés nag yi ñuy rencontré, mais néanmoins di nga jàpp rek te woo bàyyi.
Jërëjëf Ndeye Coumba Fall. El Amine, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay grand Iba, di la ziar bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu sama jigéen Ndeye Coumba Fall, di ko ziar bu baax a baax moom tamit, di nuyu sunu père Mbow, moom tamit di ko jox wàccuwaayam, di ko ziar bu baax, di nuyu internetu Lutte TV yëpp, di profiter ci occasion bi aussi di féliciter notre PDG, Ibrahima Faye Beuz, On lui souhaite un heureux ménage, sëy bi barkeel ak njaboot gu barke.
Merci. Notre PDG ndeysaan. Aha. Un ménage. Amin, amin.
Donc tey mu nekk journée bu exceptionnelle boo xamante ne nii Gaston Production moo ko tëgg.
Waaw.
Wax nga ko, 70e journée de la saison.
Journée. Ah.
Ça veut dire que compétition bi mi ngi am.
Mi ngi am.
Mi ngi am. Donc diggante Ñaabu Ndaw ak Amaneex, mu nekk tête d'affiche boo xamante ne nii vraiment amateur yëpp dañ koy xaar.
Ama Neex. Dëgg la.
Amaneex nag di koo xamante ne nii dafa marqué empreinte am ci làmb. Amaneex c'est un lutteur ñu koy woowee le requin, le requin de Rufisque.
Le requin wallahi.
Nekk un très grand champion de la lutte, am très expérimenté.
Aha.
Amaneex très rusé aussi.
Très rusé.
Donc war a dajeek benn étoile montante boo xam ne vraiment Géejawaay dañoo am ci moom yaakaar trop, muy Ñaabu Ndaw.
Aha. Aha.
Yaakaar naa ne tey bés bi dina nekk bés bu extraordinaire waay.
Ah. Père Mbow, nuyu naa la. Amaat mbégte dalalaat la fii si plateau bi.
Jërëjëf. Walaay jërëjëf Iba, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Mohamed, amati mbégte mu rëy ak contentement ci fii nga ma woo suma kër. Lutte TV moom suma kër la, loolu la Yàlla dogal. Ab tegale nag bu guddee te daanul ba jiitu moo jub. Ñuy ñaanal suñu PDG ki nga xamante ni mooy Ibrahima Faye Beuz. Suñu borom dogal démb mu jël soxna. Yàlla na gën ci moom ci barke Seydina Mohamed.
Amin, amin.
Yàlla na gën ci moom ci barke Seydi Hadji Malick.
Amin.
Ndax ku yokkul yaa wàññi. Ñu gis ni xale la, am na jom, am na ambition. Macha allahu taala, def contribution ci réew mi. Adduna bépp rafetlu li mu liggéey ci réew mi. Mais di nuyu Al Amin sama xarit. Di nuyu Ibakan mi nga xamante ni si tey les fatigables. Rawatina nag Ndey Kumba. Damaa wax ni ñaari loxo mooy takk tubéy, mais ñaari loxo mooy takk sër. Barki dem dama gis mu liggéey liggéey bu am solo ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy guy gi. Guy gi ku mu nangul rek jàmbar nga. Mu ne ko Ndey Kumba, yow jigéen nga mais ku am fit nga. Ba pare da ngay liggéey ci professionnel. Maa ngi seetaan vidéo bi, loolu dafa am solo. Kon Ndey Kumba jërëjëf, ñu ngi lay jaar bu baax. Mais di nuyu waa Sénégal, di nuyu nag waa Lutte TV.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu Paul Lamine Lutte TV, xam nga ak gars yi bàyyiwuma kenn.
Dëgg la.
Petit ñi nekk ci régie bi ak ñi nekk ci caméra yi, bàyyiwuma kenn, di ñaanal ñëpp jàmm. Di la wax ne nag sama waa dëkk, waa Kër Sala Mbata, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàcc waay waaye waa Tiwaawan gépp.
Waaw. Waaw.
Koo wax rek mun la Lutte TV laay seetaan. Kon na Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ndeysaan. Amin, amin.
Jërëjëf.
Donc sans plus tarder, Ndeye Coumba, boo ñu mënee jox programme bi nga xam ne tey 70e journée bi, yan combat moo fi am à part le grand combat diggante Niang bu Ndaw ak Ama Neex, nan lay tëddee?
Ok, ala da nga may wax Al Ami sax Iba Kane.
Waaw. Aha.
Donc après li nga xam ne moom mooy grande affiche bi, dina am aussi CLAF bi, mooy troisième journée CLAF bi.
Waaw. Waaw.
Donc war a dox si diggante Bébé Talla ak Mamor.
Waaw.
Daañu gis tamit, daañu mën a seetaan tamit Eumeu Junior, Sey Jàmbaar, Tmax ak ñàkk jariñu.
Waaw.
Combat bi nga xam ne moo nekk si suufa suuf Moom mooy Petit Niang ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Gouy Gui. Mais aussi am na ay li nga xam ne rek moom mooy ay maxus.
Waaw.
Comme ni nga koy waxee, moom mooy diggante Boy Jaxaaw ak Fils de Kati. Boy Dakar ak Ak Garo Gar.
Garo Gar.
Yaawu Jaal na man combat bi laa yàqamte, Yaawu Jaar ak Songotine.
Am na problème de.
Yaawu Jaal ak Songotine.
Am na problème de.
Ñu taxaw tuuti si Songotine, Ndey Kumba. Mooy ça veut dire yow gis nga fi espagnol, gis nga fi français, gis nga fi japonais si làmb, mais japonais bi yoon mooy ñëw takk ngeemam digganteem ak Yaawu Jaal. Lan nga xam si Songotine bi nga xam ne tey c'est son baptême du feu?
Waaw, tey moom soo baptême du feu, gis na communauté bi am na ay quelques supporters yu mu indi. Gis nañu aussi ki nga xam ne mooy Alburax, moom moo ko gunge tamit.
Dëgg la.
Mu dem naa Alburax, Albouri. Moom moo ko gunge, def naa si écurie Albouri sax, Albouri foofu la nekk.
Waaw.
Donc li may wane nag, lamb dafa yaatu, lamb dafa njaboot.
Dëgg la.
Donc aussi ñun Sénégal, soo déggee naan pays de la teranga, ñu dañoo xam teranga.
Dëgg la.
Ñoom doo ñëw mukk nu bedd la, te tey jii il se sent à l'aise Sénégal, il se sent à l'aise li nga xam ne moom mooy discipline, mooy muy li nga xam ne moom mooy suñu làmb. Te tamit je pense que moom warul di dépaysé wu, parce que li nga xam ne moom mooy seen dëkk dafa am benn genre combat sport boo xam ne comme dafa xaw niroo comme làmb, muy sumo.
Sumo, oui.
Donc je pense que bien que il sera à l'aise si biir géew bi, il sera à l'aise li nga xam ne moom mooy jàpp. Donc te tamit gëm naa ne tamit il va faire la défense. Léegi nag dañuy def rek comme li ñu wax rek, gën a jege gën a yey.
Waaw.
Yaawu Jaal daal même naa bu mu teg gàcce na fexe daan ki nga xam ne moom mooy Songotine, même su fekkee ni sax Songotine dañ koy teral.
Waaw.
Mais tamit na xam tamit am nañu tamit champion muy Yaawu Jaal.
Le roi des quatrième combat, lan ngay wax ci présence su étranger yi? Gis nañ fi espagnol avec Juan, gis nañ fi un britannique, aujourd'hui un japonais. Lan ngay wax ci Songotine ak émergence étranger yi di ñëw fii léegi?
Waaw, bon, xam nga làmb dafa nekk produit boo xam ne c'est vendable quoi, parce que aujourd'hui la lutte est suivie partout dans le monde. Donc ñu bëri dañ koy seetaan. Donc mu nekk produit boo xamante ne nii dafay exporter la culture sénégalaise.
Waaw.
Donc mooy intéressé képp koo xamante ni sportif nga. Tey ku mel ni Songotine, Songotine bi mu ñëwee Sénégal, dafa dem fi nga xamante ne ni moom mooy Thiès.
Waaw. Thiès.
Ah, pratiquement duré na foofu. Nekk fa di def li nga xamante ne ni moom mooy jàng bëre. Di contact, di ànd ak ay mbëru Thiès. Ah, ba duggoon na fi sax ci li nga xam ne moom mooy kickboxing bi.
Waaw.
Kickboxing, mais Songotine dafa préparé wu pour bëre. Dafa bëgg def carrière ci làmb. Moo xoolee depuis un bon bout de temps demoon na fi Japon, ñëwaat di def ay contact, di entraîner comme entraînement mbër. Songotine boo xoolee nopp yi sax dafa am lu ñuy wax ndengeñ.
Ndengeñ bi.
Ndengeñu mbëri. Songotine daf ko am. C'est-à-dire que day contact comme mbëri ni ñuy contacté.
Dëgg la.
Di def entraînement wu mbër. Carrière u làmb la bëgg a def.
Waaw.
Loolu nag pour man c'est très bénéfique pour la lutte.
Dëgg la.
Tey bu demee bay étranger ñoom aspirer à devenir vraiment des grands lutteurs dans l'arène, loolu lu am solo la. Gisoon nañ fi Juan dans le passé.
Dans le passé.
L'espagnol ñëwoon na fi ay jamono. Yëngaloon na làmb ji. Amoon na fi ndam.
Waaw, il avait terrorisé les gens.
Il avait terrorisé les lutteurs. Moom Juan. Donc mais malheureusement continué wul carrière am. On espère que Songotine dina continuer carrière am ci làmb. Mu war a commencer ak ki nga xamante ne nii moom mooy Yaaw Jaal.
Waaw.
Waaw, xam naa ne combat bu neex lay doon malgré am na une très grande différence de taille.
Waaw.
Waaw.
Père boo ko kii Mbow. Père Mbow,
Waaw, mais xam nga loolu lii dafa am solo parce que innovation la. Ndax tey ñun làmb la ñu am.
Waaw.
Suñu culture la. Muy loo xamante ni dañ ko war a defar. Importer ko fu nañu yóbbu ko fu ci àdduna.
Dëgg la.
Te commencé na. Tey Songotine bi ma ko gisee keroog drapeau chef de l'État.
Waaw.
Démarche yi mu doon def digganteem ak Yaawu Jaal, ñu bari dañu yaakaar ni comme li sawaay wax, dañu yaakaar ni comédien la. Non, non, dafa ñëw pour am benn jéego bu mu def ci wàllu làmb. Kon nañ ko bàyyi xel. Te gis naa ay entraînement am, gis naa li muy bëre, gis naa ay technique yi muy def yoo nga xamante ni si bis bu.